Ñëw ci beneen point muy imaam yi. Macha Allah, imaam yi nga xamante ni bi demoon nañ gis président Macky Sall, ñuy imaam yu mag. Macha Allah, nga xam ni ñoom biñ demee gisante nañ ak président de la république, waxtaan ci wàllu góor jigéen ñi, ba président fëgg dënnam, ràcc waataale boobaale sax ba waxaale fa ne daanu wut ak yooyu yëpp, kenn gañe wu ko. Yooyu yëpp imaam yi toog, macha Allah, xutba yooyu nga xam ne moom lañ fa def ak ni leen président jàngalee ni ñu war a xutbaa. Ne bu ngeen demetee dee leen xutbaa nii, imaam yi ne uhu, noonu la ñuy xutbaa. Noo jàngate yëf yi, mbir yooyu?
Waaw, niñ ko jàngate nag, mbir la moo xam ne mu mat a seetlu la. Donte sensible na parce que dafa laal diine.
Waaw, imaam yi.
Waaye yaakaar naa sax du garaaw parce que man ñooñu fa demoon ci Macky Sall, soo ci génnee oustaz Moustapha Guèye, nga xam ne moom imaam la ci lu wér.
Ah, du garaaw. Imaam Moustapha. Waaw. Waaw, loolu wér la.
Ab aalim la ci lu wér. Boroom xam-xam la, ñëpp xam nañ ko.
Waaw, loolu moom.
Donte nag ab APR la itam ci lu wér.
Ah.
Waaw, loolu waaye nag moom retiré naa ko ci li may wax.
Waaw.
Bu ko weesoo moom, ña fa demoon mën naa leen a wooye ay boy town yu màggat, mais du ñuy imaam.
Ay boy town.
Waaw, ay boy town yu màggat.
Ah.
Ndax du ñuy imaam, loolu moom lu wér la.
Ah non.
Bi ci des nag mooy Waaw, dinaa ko justifier.
Waaw, kon gars yi ay boy town yu màggat la.
Xam nga man du ma wax rek di sànni.
Il faut nga leeral ko.
Li may njëkk a wax mooy alxuraan daa wax ak ñoom.
Ay boy town yu màggat, waaw.
Fa xalafa min ba'di xalfun adaa'u salaata wa atabahu sahawaatu fa sawfa yalxawna hayyan. Mooy ñi nga xam ne géesi ba yiñ toog, ña fa toogoon Yàlla lañ fa nekkaloon.
Waaw. Waaw.
Ñoom ba ñëwee ñu remplacer leen fa ba noppi nekk, au lieu ñu nekk ay xalifa, ñu nekk ay xalfun. Mooy ñoo xam ne ay caaxaan la ñuy def ak ay mbuurantu.
Ay xalfun. Nguuran.
Ñaareelu aaya bi, mbuurantu mooy def yoo xam ne amut fulla.
Waaw.
Ñaareelu aaya bi, isaa jaakal munaafiquuna xaalu nashadu.
Waaw. Waaw.
Nashadu jooju, boroom xam-xam yi nañ ko tënk ci ñeenti araf la.
Waaw.
Muy na ashhadu.
Nas.
Nashadu jooju nag ñeenti imaama demoon ca Macky Sall.
Ñeenti imaam.
Nashadu ji laal na leen.
Ah.
Mooy nuun gi.
Waaw.
Nuunu nafsu la.
Nafsu bakkan.
Waaw. Siin gi saytaane la.
Seytaane.
Haa gi hawa la. Deel gi duniyaa la.
Dunya.
Waaw, nafsu, saytaane, hawa ak duniyaa képp moo leen yóbbu woon. Loolu nag Yàlla daa wax ne innal munaafiquuna la kaasibun.
Luy lool.
Danañ ko firi, ñoom xam nañ li ma wax. Li ci des mooy dañoo defaat yeneen jëf joo xam ne moo gën a ñaaw fuuf li ñuy ñaawlu, mooy musabsabiina bayna zalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay.
Waaw. Muy lan?
Mooy gaa yi nga xam ne wa isa laqu lazina amanu xaalu amanna wa isa xalaw ila sayatinahum xaalu inna maakum.
Luy loolu.
Gaa yi nga xam ne maanaam bu ñëwee ci jullit ñi, ne leen ñoo yéen a far.
Waaw. Waaw.
Buñ fa jógee dem ca kuréelu seytaane ba wala beneen kuréel ba ca des, ne leen ñun itam ci yéen lañ far.
Waaw.
Man damaa waxoon ci benn interview ma ne Ahmed Khalifa Niass li mu def d'accord naa ci.
Waaw. Ah.
Parce que dafa wane ne moom d'accordut.
Waaw.
Xam nga nit ku taxaw ne d'accorduma ak yow.
Waaw.
Waaw, kooku amul problème. Da ngay xam ne kii li ma wax convaincre ko, nga teg ko nee.
Waaw.
Waaye ñi ñuulu ñu weexuñu nekk ci biir, maanaam ñëw ci ànd sàmm jikko yi ne ci laa bokk.
Waaw.
Macky Sall woote waat fee, ñu demaat fee di dal ca kaw ñee.
Waaw.
Ñooñoo ma jaaxal. Wax naa la nag du ñuy imam. Bu dee dama lay tuddal tur.
Du ñu imaam.
Bu dee bu dee ki ci ka ca gën a siiw, ka ca gën a siiw nga xam ne moom Mahmoud Saleh coordonné lépp.
Lu tax nga ne du ñu imaam? Loolu nga wax, loolu dafa grand Cheikh Bara. Foo teg ne du ñu imaam? Waaw.
Maa ngi lay waatal ci Yàlla, Moustapha Guèye boo ko tegaatoon ne ko lañ doon wax ca palais ba lu mu xamu ci dara.
Waaw.
Xamut loi bi, yëgut sax lu am sam, yëgu ci dara.
Kan yëgu ci dara?
Xamut ay loi bu ensemble. Moustapha Guèye yi xamut luy loi kii ay dugal génne yooyu ñuy wax, xamu ko moom.
Yëgu ci dara.
Moom dañ ko ne Macky Sall nu woo ay affaire defar, moom mu dem.
As Moustapha. Ah.
Donte nag moom daa sawar ci mbirum Macky Sall. Waaye nag moom loolu moom boo xamu ca dara. Man xam naa li ma la wax. Imam Diène ak Mahmoud Saleh ñoo nas lee.
Imaam Diène.
Men na. Baal ko wax fii. Gis nga imam Diène du imam.
Waaw. Eh.
Jàngut alxuraan. Wax déglu rek man saa njóogu fenaluma ko.
Imaam Diène.
Li may wax moom mi ngi ci réew mi.
Imaam Diène jàngul alxuraan. Nu muy def bay jiit?
Déedéet. Imam Diène, imam yi ñoo def association des imams.
Ah. Maa gee lay jiite.
Recruter ko.
Waaw.
Jël ko en tant que secrétaire. Parce que imam yi jàngut français dafa bari.
Waaw.
Boo xoolee sax ñoom ñoo ñu àndoon ñëpp ñooy ñi jàng français ci biir.
Nga ne secrétaire lañ ko recruter.
Dama ne la ñoom ñoo ñu àndoon ñooy ñi jàng français ci biir imam yi, fexe ba théorie leen complexe loolu yeneen seen moroom imam yi, parce que dañoo jàng tubaab di ñàngal. Mais jàng nañ tubaab de, mais jànguñu alxuraan.
Waaw.
Te imam nag da ngay jàng alxuraan, da am xam-xam. Imam Diène, imam yi ñoo ko recruter woon ci pour mu nekk seen secrétaire. Moom mu ñëw xool affaire bi yomb, mu bàyyi fa secrétaire gi jël imam gi.
Secrétaire président.
Du imam, ab secrétaire imam la.
Yenu imaam gi. Secrétaire yi.
Bureau imam yi ñoo ko defoon secrétaire. Looloo taxoon ñu joxoon ko building yi, kii seen cantine yi nekk grande mosquée, te ñu waxoon ne da koo luubal bañ tëj ko ci 3 ans.
Waaw.
Voilà, ab imam du jaayi cantine moom secrétaire. Loolaa taxoon ñu jël ko mu ànd, muy ànd ak ñoom.
Imaam buy jaay cantine. Bu moomee suuf si nag Cheikh Bara wala bu jàkka ja moomee suuf si, waaw.
Waaw kay. Déedéet, maanaam moom secrétaire imam Diène, dama ne la imam Diène secrétaire imam la, mais du imam.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Defoon na ay problème ci secrétariat googu mu yoroon. Muy kanting yi ñu ne woon da koo jaay waa imaam, moroomi imaam yoom yooyu ko waxoon. Ba bañ atte woon ko ba tëj ko. Ci biir ñooñu demoon ci Macky Sall bu yàggut.
Waaw.
Ah, am na ci ñaar ñoo xam ne xam nga yóbbu nañ leen ci yoon ba leen doon atte. Xam nga lu ñu leen doon attee? Kii da ko ne yaa takk sama jabar, kii ne ko yaa ko wàcc ma takk ko.
Ci ñaari imaam yu demoon.
Waaw. Ah, ña nga ñu ngi ci seen kuréel googu de, du ma def junjun, damay bañ ya tooñ. Mais kenn ki da ko ne wàcc nga, da ngaa wàcc sa jabar ma takk ko, kii ne ko wëccu ma ko, yaa ko fekk ma takk ko. Ñu leen di atte. Kon xam nga ba tey ñi ngi génn ci, maanaam ba tey booy taamu ni màggat yi ma leen di woy rek. Loolu am na ci. Barki Dembo Njaay, imam Jéen mii ba tey.
Waaw.
Gis nga ko, dem na ambassade Israël, mooy musab sa biina bay na zalika googu may wax.
Waaw.
Wala boog Israël sax jëlee fa ay xar ba ñëw ko di koy séddale. Loolu lépp day wane ne ñoom moom du ñuy imaam. Macky Sall moom, bu fekkente ne ñoom la jël pour xeex ak ànd sàmm jikko yi, fi mu dal moo baaxul.
Waaw.
Parce que nit ku wayee di bañ lay woo di la jënd. Maanaam wayee di googu moom la la askan wi jàppee ba loo leen wax duñ ko dégg. Nit moom mënuma wayee di fii way fee.
Waaw.
Waaw, te Macky Sall bi muy tànn daa tànn ñu wayee di woo leen. Parce que ñi nga xam ne wóor na ko ne maanaam ay wax ji muy wax lu mu wayee di wayee di ñoom danañ ko déglu.
Daa tànn ñi.
Waaw. Loolu moom man maa la ko waaw.
Ay Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara waaw acca say waxa.
Waaw, dama ne Macky Sall léegi nag bu fekkente ne, waaw, bu fekkente ne maa lépp maa ko wax.
Waaw.
Dama ne bu fekkente ne Macky Sall, bu fekkente ne Macky Sall dafa jël ànd sàmm jikko yi, dafa jël imaam ñoom imaam mais pour xeex ak ñoom ànd sàmm jikko yi, na xam ne do fi mu dal baaxut.
Man kay yaa ko wax, man kay wax. Waaw. Waaw. Fi mu dal baaxut.
Parce que na def ndànk bu baax ci affaire u ànd sàmm jikko yi. Parce que dama lay wax benn affaire.
Muy lan?
Nit koo xam ne maanaam saw fit mayu la nga woo ko di wax ak di toog ak moom.
Waaw. Waaw.
Bu la saw fit bëggee ruux ne la xeexal ak moom, da ngay nax sa bopp. Macky Sall ñemewu la woo Babacar Mbuub ak Makhtar Sarr ak imam Babacar Sylla ne leen kaay leen ci palais bi nu waxtaane seen dossier bi, ñemewu ko.
Waaw. Waaw.
Parce que xam na ni ñii li ñuy wax dëgg la, moom li muy wax du dëgg. Kon buñ jàkkaarloo day am problème.
Waaw.
Ragal leen moo tax mu dem jëli ñeneen teg leen en place pour simuler. Mais koo ñemewul a toogal kooku, boo ko nee dinaa xeex ak yow, doo ko def.
Waaw.
Bi ci des mooy koo xam ne yow bi nga waxee say wax ba noppi, maanaam moom ci boppam conscience am nee na yii tey laay dee.
Waaw.
Xam nga lu mu ko tëjee?
Ah.
Ngeen baal ma bu dee li ma wax ëpp na.
Macky
Loolu mag, waaw, déglul ko audio bi.
bu dee li ma wax ëpp na loolu.
Waaw. Ah, sëñ bi, ab imam Sénégal gi mën nañ laa fal ne la président nga de, mën nañ laa fal ne la député nga de, mën nañ la ambassadeur nga ngay ñàngal de. Waaye imam ak sëriñ fi ñu ko teg teguñu leen fa ñoom. Voilà. Su loolu moom na ko xam.
Waaw. Waaw.
Bi ci des li muy wanewaat mooy ab assemblée lañ amut.
Mooy lan? Eh, assemblée.
Waaw. Waaw. Bu fekkoon am nañ assemblée, ñun dañ ne lii mooy si nu mu tuddati législatif, mooy nguur gi nga xam ne assemblée bee ko moom, indépendant ak moom.
Lu tax nga wax la foofu? Waaw. Waaw.
Am loo xam ne palais bee ko moom, mooy exécutif bi, indépendant lañ.
Waaw.
Judiciaire bi indépendant lañ.
Judiciaire.
Léegi ànd sàmm jikko yi ñoom assemblée la ñuy waxal.
Ouais. Assemblée ouais.
Dégg nga? Macky Sall mënoon na leen a bàyyeek assemblée ñu bëre, jongante ci xam-xam, jéem a convaincre, yoonam nekku ci.
Waaw.
Parce que bañ yoree dossier ba dañoo romb palais dem assemblée dugal ko fa.
Waaw. Waaw.
Kon wërta woon a ñëw di ko engagé wu di wane ne moom xeexam xeex bi xeexama. Li ci des mooy bi mu waxee da ngay yëg ni député yi li ñu doon wax, man da ngay yaakaaroon ne député yi dañoo dem daje bureau nu mu tuddati seen kii boobu,
Waaw. Waaw. Lu mooy kiiwu député yi rek seen hôtel ba toog waxtaan.
waaw, parlementaire bi. Dañoo ñëw bureau assemblée bi xool xam ne lii daal maanaam article bi jëru ko nangam nangam, loolu ngay yaakaar.
Jaaduwul waaw.
Mais bi Macky waxee da ngay yëg ne lii ñu doon wax Macky ko wax. Waaw oui, parce que lañ waxoon la Macky wax di.
Waxu Macky la.
Garaawul, jërul def ndax waxoon naa ci. Te waxi Macky Sall nag moom Idriss Seck moomu ca wetam moo ne woon moo gën a rattax laalo.
Allah ko. Waaw. Eh, waxu kan?
Lu gën ah Idriss Seck ko wax de.
Waaw Idrissa.
Lu gën a rattax laalo nag boo ñu ci bëggee jàppaloo da ñuy joxi gant. Waa dégg waaw, ah lu dana wax ji wérut, dana looy dégg muy wéradi, waxi Macky Sall ko gën a wéradi, te waxi Macky Sall moo gën a rattax laalo.
Non, waaw dana ay waxam wérut. Waaw waaw, Idée ko waxoon wax ji wérut. Waaw wérut tara tax na. Waaw.
Idriss Seck ko wax.
Laala ay kànja la waxoon.
Rattax laalo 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 yi mbépp sax Macky Sall xam léegi Macky Sall ci boppam moom bu fekkente ne da moom Macky Sall na opté, bu fekkente ne ay bu fekkente ne président lu mu toog wax ko wér na, dañ cee war a jàpp.
Waaw waaw laalo waaw. Ay Idi wax na lu ne moom it. Waxam a gën a tax. Waaw.
Toog na fii ne nu ma def troisième mandat.
Waaw waaw wax na ko.
Tam tey jii nee nañ ko waxaat ko mu naan noo xaaral ma xool ak xaaral ma def nii.
Du ma ko wax waaw.
Mooy daaw samay wax la ma waxoon daaw jërut jàpp, mën naa am ma génn ca ren.
Waaw. Waaw waaw. Waaw.
Mooy waxaguma waaw, waxaguma déet. Ndax bu dee démb moom waaw la waxoon, kon suba da caa nar a génn.
Waaw.
Kon kooku ay waxam du wér. Bi ci des mooy mas naa toog fii mu ne du ma def 5 7 ans, def na ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mas naa toog fii mu ne du ma jël man président sama décret di fal ku ma bokkal bàyyi, def na ko.
Waaw. Waaw.
Fal na Aliou Sall ci décret am.
Def na ko waaw. Ndeysaan Aliou Sall.
Moom léegi anam mi ngi semi.
Waaw, fal na Aliou Sall ci décret moom Macky Sall, te moo toogoon fii wax ko. Moo toogoon daan ne ñu du ma mës a protéger nit koo xam ne dafa ànd ak man. Dégg nga? Def na ko. Parce que moom mujj na mu demaat ba yàgg mu naan am na yoo xam ne teg naa ci sa conca.
Waaw, moo
yi mu teg conca kon lan la? Yaa ngi dégg? Kon nit mënoo ñëw say wax moom. Maanaam dañoo war a def ab référendum ñun ba man ba xam waxi Macky Sall moom dañ ciy jàpp, dañ koy bàyyi.
Dañuy jàpp wala
Doo ko mën a d'accord lii. Parce que Macky Sall moom danaan nii ne nii. Léegi nag tey itam daa mënta nekk. Macky Sall toog nee di propagande na jël leen samay wax. Waa APR jaar nee naan bu leen jël waxi Macky Sall. Loolu mënta nekk. Te waa APR koo ci déglu ne ko Macky Sall nee woon na def troisième mandat, ah loolu ay waxam dong nga jërut jàpp. Ñëw ci fii ci ànd sàmm jikko yi, ñu ne noo jàpp leen li président wax. Mënta nekk ci benn bopp, loolu mënta ne. Il faut.